Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, nañ déglu Madiama Fall, ni mu mënee wax lu dul dëgg. Xam naa li tax sax ma rafetal kàddu gi mooy xëy na ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñoo may seetaan, waaye su fekkoon ne moom ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo gëm wax ji, ñoom rek ñoo may seetaan, ni kon dinaa wax ne ak a mën a meew mi ngoog. Nuñ ko déglu.
Ëpp na foofu 100 milliards de fois. Mais bu Jibril paree, Rafraf fa mu war a yóbbu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dafa mel ni voyage bi day soog a tàmbali. Dafa mel ni yow nga jógee Dakar ni damay dem Ndar, nga génn sa kër, foofu la Jibril yem. Léegi nag voyage bi nag soog a commencé.
Moo war a jël saxaar.
Est-ce que dégg nga baax li ma wax?
J'ai bien compris.
Boo génnee sa kër, mooy fi Jibril yem ak yonent bi. Ndar nga jëm. Da ngaa génne sa kër, taxaw ci tali bi, foofu la Jibril yem. Léegi nag nga jël oto bi la war a yóbbu nag Saint-Louis. Xam nga kon day mel ni voyage bi yow commencé ko, yaa ngi soog commencé.
Yaa ngi soog.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Ndax balaa nga yegg pompier.
Mais mi ngi quitté la planète Terre. Planète Terre mi ngi nekk ci benn groupe solaire, mi ngi nekk ci benn système solaire bu ñuy wax muy sunu système solaire bi. Mu nekk ci benn bras bu ñuy wax bras d'Orion. Bras bi nekk ci benn galaxie bu ñuy wax la Voie lactée. Léegi soleil bi ci boppam dafay déplacé wu ànd ak planète yi, mais galaxie bi ci boppam dafay déplacé wu.
Est-ce que
Maanaam yow mi ngi mel ni nga quitté benn avion pour voyager. Voyage avion bi mi ngi naaw di dem, yow nga génn ci biir avion bi am fooy dem. Maanaam yow avion bi fi nga départ, fi nga génne du fa nekkaat. Ah, doy na waar.
Day continuer rek. Waaw, temps bi. Avion bi day continuer rek.
Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Yàlla di riñaane, ndax moom dafa fekk mu judd? Way juróom sax fekkul mu judd. Ki jur way juróom sax fekkul mu judd. Yow naka nga xamee diggante bi nan la toll te alxuraan waxu la ko? Nga ñëw naan Jibril fi ko yonent bi fekk ak fu mu ko jëlee, nangam nangam yu demee noonu, di wax te wax te référé woo dara ci alxuraan.
Léegi nag
Lépp say waxu bopp la, di caaxaan rek.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, parce que dañuy wax ne 10 minutes moo ci des, xaw ma ci xasida yi.
Te moom ci jëm boppam nee na jàngul alxuraan.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Yow jàngoo alxuraan, li foog xamee ko.
Te léegi Jibril fu mu war a yóbbu yonent bi ëpp na foofu 100 milliards de fois.
Xool li.
Mais bu Jibril paree,
Toog ci plateau yi di wax lu dul dëgg dong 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 dong. Man non, man tijaan yi xaw ma dañoo feebar feebaru ñàkk wax lu dul dëgg xaw ma.
Foofu la Jibril yem. Léegi nag voyage
Waaye nag nii rek lañ mën a mel.
Moo war a jël saxaar.
Est-ce que dégg nga baax li ma wax?
Ndax seen
J'ai bien compris.
Boo génnee sa kër,
tarixa bi li ko fondé mooy ñàkk wax lu dul dëgg, tuumaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Da ngaa génne sa kër.
Kon su fekkee ne kii moo fi ñëwaat taalibe di tuumaal ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala di wax ci mbiru kumpa, moo lay won ne benn la.
Balaa nga yegg pompier.
Tànki sëriñam dong la topp.
Mi ngi quitté la planète Terre. Planète Terre mi ngi nekk ci benn
Tànki sëriñam la topp. Yow doo yem fi la alxuraan yemloo, doo yem fi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yemloo, mais nga bëgg a wax distance bi naka la toll ak ah fee la woon ak. Yàlla nañu Yàlla musal tasawuf vraiment.